Na si maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Alima Seck.
Khady, lan nga ci Fallou? Alima. D'accord, lan nga ci Fallou?
Sama doom nijaay la.
D'accord, ginnaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moom moo daal dal ci seen kaw, ñu bëggoon rek nga joxe ay témoignages ci Fallou moom.
Fallou de démb bi ñu jullee timis ba pare, moom moo ma indil li ma yeggalee sama reer bi. Mu fëgg sama bunt, ma tijj ko. Ba tey nag gisuma ko, ndax daa yor loxo bi rek ne ma ali am rek, ma jël rek moññeeku dem. Naa ne bi mu génnee ci la am, ndax bañ jullee timis la ba pare, bi ñu noddee gee ba pare, ñoo woo ma téléphone, ma wuyu, ñu ne ma ana sa yaay? Ma ne sama yaay mu ngi nii toog. Mu ne ma, mu ne ñu ne ma génnal, ma génn. Après ñu ne ma Fallou de lañ wax dañ koo jam. Mu ne jam? Ñu ne waaw. Ma ne ana Fallou? Ñu ne mi ngi hôpital Maris. Léegi nag ma woo sama jëkkër ak sama rakku yaay bi, ma ne kaay dem. Ma sama yaay ne ma fan nga jëm? Ma ne ko toogal xaar ma rek, maa ngi ñëw, xaar ñu fii. Après ma bàyyi ko foofu ma dem, parce que moom tamit dafa amee cardiaque, bugguma ko wax loolu subitement, ndax Fallou tamit xaritam la. Fallou lu mu am maamam lay ñëw, lu mu mënti yor si maamam lay ñëw, bëggul dara ndeysaan, lu mu am rek jox maamam ak yaayam. Billaahi xale bu ndaw la nag, wante bu mbaali jee lu mu mënti am bu ñëwee da koy jox maamam. Su yaayam soxlaa dara mu ne ko jox ko, joxal sama yaay, joxal, joxal. Billaay bëggul dara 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 dara, te xale bu ndaw la. Waaye ndeysaan nee na mu ñëw fekk moroomam bi muy quinze, mu yor yet naan ko bàyyil quinze, quinze baaxul, bàyyil quinze, quinze baaxul, di ko dóor noonu rek. Nee na moo kooku ñu jote, muy xëccoog moom butéel bi, mu ne ko mu koy pour mu këpp ko, waaw, pour mu këpp ko. Nee na rek xale bi dugg ci boutique bi jël paaka bu 100 francs, nee nañ ma jam ko.
Paaka bi ci boutique bi la ko jëndee?
Waaw, xam naa indaale wu ko de, nee nañ da kaa jënd ci boutique bi. Léegi après mu jam ko ko. Ñi ko fekkee sax ñoo ko doon wax, ndax fekk nañ foofu ñëw. Ñun biñ duggee hôpital bi rek nag ci laa gis ñooñu seen yëre yi taq ripp. Ma daw songu kenn ki ne ko yow ana Fallou? Mu ne ma Fallou mu ngi ci urgence bi. Ma ne ko urgence bi? Ma ne ko ana Fallou fii hôpital bi lu mu mel nii? Mu ne ma xaaral rek, mu ngi ci urgence bi. Après mu toog toog toog, ma ne sama xel bi ñaaw, ma ne sama nijaay bu mag bi, magu papa, ma ne ko kaay Modou, duggal duggal ci biir médecin yi nga laaj leen, ndax duñu wax ak jigéen waaye dinañ wax ak góor. Léegi bi moo duggee nag ma daw dugg ci biir salle bi taxaw, médecin bi mu ne kii de bu muy ñëw fii dafa perte deret bu bari, malheureusement mujjee naa ñàkk bu kanam. Après man nag ci laa daw génn. Ci lañ dem gendarmerie ci guddi gi pour xool kan la, parce que ñun xamuñu ko. Waaw, après bi ñu demee, xam nga xale yi moom bu ñuy génn doo yëg fu ñuy dugg. Léegi après bu ñu demee nag ñu gis ñu bëgg ko gis, ñu ne instant bi mënoo leen ko gis.
Mënu leen gis kuy rey Fallou.
Waaw, il faut ngeen xaar ba suba parce que dañ ko isolé. Après ñu toog ñu ñibbisiwaat, ci lañ def déclaration bi, ñibbisiwaat. Tey bañ xëyee ñu woowaat ñu, man ak papaam ñu ànd ak sama rakk yaay bi ñu dem foofu. Léegi après bi ñu demee lañ ko laaj commandant bi, commandant bi ubbil ñu wan ñu ko. Waaw, gis nañ ko, da daan ñëw ñoom.
Mag la?
Non, moroomam rek. Moroomam la, daka daan dañ daan ñëw kër ga sax mu koy jox ceeb muy lekk, ñu ànd, waaye xam naa lu ndogal rek.
Ko rey boo xayma ay atam ci ñaata la toll moom tamit?
Xam naa comme âge Fallou rek, boo moytul ay 2007 lay nekk wala 2006 wala 2008 rek. Waaw, yooyu rek lañ am billaay. Ay xale yu ndaw lañ, judduwuñ sax, waaye ñoo doon ànd tout le temps. Ndaay seytaane bu waree ñëw rek ak boo reppee moom kenn mënu si dara, daa repp rek ndeysaan. Billaay waaye nit ku koo xamante ne ndeysaan kaf rek la xamoon ak reetaan. Fallou billaay amul problème, day tooñ fii koñ bi, ñëpp ko xam, ñëpp ñëpp, amul ku ko xamul, ko wax mu ne kii xam naa ko, ku mu romb di tooñ rek di daw ndeysaan, bëggul dara ci problème. Waaye lu war.
Mooy taawu yaayam papaam wala am na ay mag?
Non, am na ñetti mag. Am na ñetti mag. Ñetti mag, ok.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Maguette Niang.
Maguette, lan nga bokk ak Fallou?
Fallou de sama sët la, ndax maamam ji sama mag la.
D'accord, xibaar bu tiis bi nga xamante ni moom moo dal ci seen kaw, ginnaaw ba ñu la ko jaale, ñu bëggoon rek nga joxe ay témoignage ci sa sët boobu.
Waaw, xanaa metti rek, ndax man maa ngi dëkk koñ bële. Bi ñuy xeex xale yi, sama sët bi ñëw na fekk ñu ñuy naafi la, mu daal di ne maam, mu ne gannaaw mu ma am na ay xale yu xeex fee booru géej. Ma ne ko yow sa papa tere na la nett la, xam naa ne bu la gisee dina la lu dóor. Mu daal di wëlbatikuwaat, daal di dem ci bàjjanam ni ko xale yi doon xeex de am na kuñ ci jam, waaye man fooguma ko sax. Xale yi doon xeex fee am na kuñ ci jam, ma nga tëdd. Bàjjanam ni ko fan la? Mu ni ko booru géej. Ñu daal di toog ba ñu naafi la ba pare, ñu dëñ ndogu li, toog di ndogu. Bi ñuy ndogu nag sama beneen sët Génn, mu egsi di dugg ci kër gi, puus buntu kër gi dugg. Yaayam ni ko: "Yow am nga sens, ndax dañu naroon reer reer bi bàyyi la." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye Yàlla boole na ma ci ñu reer ba pare." Ma di ko nax, man leen oto ramasse baa ngi nii booru géej booy ba ngeen ñëw tëdd, bu ngeen demee ci cant ga ramasse bi dina leen fa fekk. Waaye boobu ba tey xaw ma ndax Fàllu mii la ñu jam wala déet.
Sa sët bi tamit xamul ne moom la.
Déedéet, xamu ko, ndax nee na moom demul ca xeex. Xale bu jigéen bi ñoom ñoo doon tuuri ndox. Bi ñuy tuuri ndox nag, ñu seen leen ñuy xeex, bañ ne jam nañu fa nit rek, ñoom ñu daw. Bi ñu ñëwee nag ba ñu ndogu ba pare, ñu toog foofu naan attaaya. Man leen ma ne maa ngi tëdd tey, damaa sonn, jël sama buntu tëj. Sama waa kër nag xam nañ ci man ni bu ma tëjoo ba tëdd, ku xam nga boo ma yeewu dootuma mën a nelaw. Bu ko defee ñu ñëw, sama sët bi dem jëndi soow, léegi jëndali tànt ji soow. Léegi bi mu jëndalee tànt ji soow pour lu muy xëddee, ñëw di ko jox. Nee na mu dajeeg bàjjenu Fàllu muy jooy. Mu ne ko: "Tànt Bintu Fall, lan la?" Mu ne ko: "Fàllu de moo gaañu." Ndekete xale bi ñu jëm booru géej Fàllu la. Boo demee nga wax ko sa maam. Daal di daw. Nee na mu ñëw làmb sama bunt, mu tëju. Waaw, nee na ñemewu ma yee, xam nga rek xale. Ñu daal di bàyyi. Bi ñuy xëdd nag mu jóg, ma yee leen pour ñu ñëw toog xëdd. Léegi bi ñu ñëwee toog xëdd ba pare, mu ne ma: "Maam, foo jëm nii?" Ma ne ko: "Ah, damay dem marché, damay sollu dem marché." Mu ne ma: "Maam, xale bi ñu jamoon." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Fàllu la." Ma ne ko: "Kuy Fàllu?" Mu ne ma: "Fàllu mi maam Xadi Fall di yónni fii." Ma ne ko: "Man xaw ma Fàllu."
Boobu Fàllu bi réer na la.
Wallaay. Mu ne ma: "Fàllu la, surtout maam Xadi Fall bi mu yónni fii." Ma ne ko: "Yow lan moo tax nga mën a fen? Xale bi ñu ni ma nga dëkk Hann Marigot." Mu ne ma: "Ki ka jam moo dëkk Hann Marigot." Ñu xëdd ba pare, ma julli daal di ñëw fii. Ma ñëwee, maamam expliqué ma ni ma nii la demee. Mu ne ma dëkk bi yëpp ñëw nañu. Ma ne ko man boobu tëdd naa, ndax boobu xam naa ne minuit passé na sax ñun biñ koy yëg. Bi ñuy yëg ni Fàllu la boobu minuit passé, waaye bi ñuy naafi la la ñu wax ne xale yaa ngay xeex booru géej. Ndekete yow booba sama sët la.
Sët boobu yan témoignage nga ñu mën a jox ci moom?
Mooy li la ñuy wax rek, témoignage yooyu rek la ñu mat jot ci moom. Maamam lu muy yónnee sama kër moom la koy yónnee. Café gi ñu segg sax ba pare, maam da koy yónnee ni ko: "Dawal joxale ma sama màgget ñag." Mu daw indi ko. Lu muy yónnee lu ne moom lay yónnee. Macha Allah, xale bu teel a sotti, jàppale ndeyam, jàppale baayam. Xam nga ñun Yaraax xale yu géej rek la ñu xam. Bu ñu jàngee, bu ñu wàccee dem géej. Rakki papaam moo yor gaal, muy doomu kooku, waaw.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, maam.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf. Yéen it kontaan nañ ci yéen torop.
Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Kumba.
Kumba, lan nga ci Fallou?
Fallou man sama doomu rakk la, waaw.
D'accord, ginnaaw bu ñu la jaalee xibaar bu tiis bi nga xamante ni moom moo daal di dal ci seen kaw, ñu bëggoon rek nga joxe ay témoignage ci sa doom jooju.
Ah, Fallou de moom wax témoignage yi ma bëgg a dégg doo war a joxe si moom noonu, xale bu baax la, xale bu yaru, xale bu teey. Xëy na nag suñu borom bu soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk. Xëy na tey démb la ko suñu borom bëggoon a emaale. Comme nag moom moo soxla, ñun ñu muñ rek te Yàlla tax. Te am na ndogal bu ñëwee nañ ko nangul rek suñu borom. Suñu borom kenn mënoo xëccoo moom, boo xëccoo moom da ngay ñàkk. Ñàkk nañu nag, ñàkk nañu, waaye dañuy gëm Yàlla rek. Dañuy gëm Yàlla mi ñu ko joxoon, xëy na nañ jox leneen lu ko gën. Waaw, loolu rek laa amul lu ma siy wax.
Yan relation ngeen amoon yéen ñaar?
Waaw, xale bi moom man nag dama fi ma dëkk daa sore, yéen laa nekk. Waaw, jotuma koo miin bu baax a baax, jotuma koo miin, waaye yaayam sama rakk ju baax la moom, wax dëgg Yàlla. Amuñu si man benn xaar ma Yàlla. Lu ma metti metti leen, lu ñu yëg si man ñëw. Seen yaay sama bàjjen la, mook sama papa ñoo bokkoon ndey ak baay. Sama bàjjen bii dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam. Bàjjen bu gën su ñun la, bàjjen bu baax si ñun la. Defe naa fii moom rek mën nañ fi dese, desuñ kenn, moom rek la ñu dese. Kon boog bu ñu amee, bu amee lu ko naxari, dañuy am lu ñu naxari. Ñun nag moom la ñu dese, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ak kanam.
Xibaar bu tiis bi nga xam ne moom moo dal ci seen kaw, naka nga ko yëgee?
Ah, metti rek, metti rek, metti na moom, metti na rek, waaye nag ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla la, ndogalu Yàlla la.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu jaal. Waa kay, jërëjëf.